La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Salaamaaleykum amante not Dakar Buzz, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di am mbégte jàkkaarluwaat ak yéen seen émission mag bii di Ndaanaan ci biir goxam. Tey nag ñu ngi waat fii ci Pikine, seet si nag kenn ci tàggat yonent bi, muy Alxaaji Serigne Sam Mboup, soppee Serigne Babacar Sy bi. Sam, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi alxuril muhajjalin. Alxaaji Fadal, maa ngi lay wax salaamaaleykum, waaye itam maa ngi lay wax waaleykum salaam. Maa ngi lay wax salaamaaleykum mooy dañoo war a def émission. Maa ngi lay wax waaleykum salaam mooy sama gan nga, ndax sama kër nga ñëw, donte yaay borom kër gi.
Ndeysaan.
Kon nag maa ngi lay nuyu, maa ngi ziar, di gërëm itam mbooleem mbokku internet yi nga xam ni période bi tembe ñi ngi ñuy seetaan te ñuy bëggee, di leen ndokkeel ci weeru sell wi di shahru ramadan al mubarak.
Jërëjëf, noonu la nuyoo. Sam, balaa ñoo def dara dama naan la baal maax.
Nañ dem baj kanam ma xool ndax dina la baal.
Ah, xam naa ne dina baal ci kanam ndax xol bi daa rafet. Kon buñ bëggoon a xam Sam Mboup, kan mooy Sam Mboup?
Waaw, loolu de daanaka booy na ci nopp téléspectateurs yi nga xam ni yàgg nañ ma suivre. Mooy Sam Mboup benn xale la boo xam ni diggante bi mu juddoo ak bi mu màggee yàggul, waaye dafa dëgmal tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla boole ñu ak jàmbaar ju liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangul ko liggéeyam, ñu koy wax Cheikh Seydul Hadj Malick.
Radiyallahu anhu.
Ñu juddoo Tiwaawan, yaroo fa, màggee fa, jàngee fa, gis Alaaji Malick, bëgg ko, daw laaxas ci moom, jël suñu tarbiya ci kër gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku mooy Sam Mboup. Kooku mooy Sam Mboup. Yéen ñi umpale woon Sam, dégg ngeen loolu mu développé. Waaye nag saxaar bu jubee gaar day corné. Mënoonoo seet ci ku mel ne El Hadj Sam Mboup, ubbee koy waxtaan te duñ léemu jotaay bi ak liñ ko xamee. Kon dañ koy bàyyi rek mu léemu jotaay bi.
Asbil alayya ridaa sitri yashmuluni wa walidayya wa ashyaaxi maa al hashami.
Ala nabi wa alayhi Ajmaina.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Salaama rabbina daiman.
Seydi El Hadji Malick neena: arjuka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan gayra muzjatin lada.
Mama ne ala nabi wa alayhi Ajmaina.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Salaama rabbina daiman.
Def leen ni ci Yonent wa bi'tu ya rabbana bay'al fudul li fakun mujizo rabbana bil judi wal
Ala nabi wa
Ku tudd Yàlla bàkk la.
Salaama rabbina
Way leen. Def leen ni ci Yonent. Yàllaahu ya rabbi, rabbi salliyan ala nuuril bariyati turan sirri sirri.
Ala nabi
Ndeysaan. Ku tudd Yàlla bàkk la.
Salaama rabbina daiman.
Ku ci gën a bëgg Muhammad, Xadijatu aliyan wa ibnu Xaarishatin bi daawatihi man
Seydi Hadji Malick neena ala nabi Wa
Ay waay. Ku tudd Yàlla bàkk la.
ajmaina Salaama rabbina daiman.
Maam Sëñ Bay Mansour nee na wa Aamirin wa Saidun ma Ubaydat Abdullahi Ammaru subahun ilal karam. Ay waay, ndeysaan, ku tudd Yàlla bàkk la faral rabbina daiman. Tifli ni ci yonen summa bnu awfin wa saadu saabaya loxo yi ca kaw saabaya loxo yi ca kaw saabaya Abubakar waaw waaw ayna Umar def leen ni waaw ayna Usmaan sa ana ñi bëgg Yonent bi ayna Aliyun sa waaw loxo yi ca kaw def leen ni fittasu leen ngir Yonent be sa ku mu jaral ay waay ku mu jaral Dakar Buzz laay waaye tey sa ku mu jaral oo ku mu jaral loxo yi ku ci jaral ay waay ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah oh tey laay way man leen ya Rasulallah yaa jara màggal ku def ni Yàlla na nga texe ya Rasulallah su ngeen ma dégloo ma wayal leen yeneen ya Rasulallah oh yaa jara màggal ay waay ya Rasulallah ki ma taqool mooma may bës man ya Rasulallah ah yaa jara màggal ay waay ya Rasulallah man ki ma taqool moo tax ma am yaa jara màggal ku def ni Yàlla nga texe xool gis déglu dégg làmb dëj ki ko waral mooy ya Rasulallah ay waay yaa jara màggal waaw waaw koor geek alxuraan laylatul xadri yow yaa ko waral ya Rasulallah ana ñi ko bëgg yaa jara màggal ay waay koor geek alxuraan yow yaa ko waral ya Rasulallah yaa jara màggal ay waay yaa leen gën yaa leen man yaa leen raw sama yonen ya Rasulallah ay waay yaa jara màggal ay waay ke tëddi ca Madina ay waay ma way ya Rasulallah yaa jara màggal ay waay Dakar Buzz lay wayal waaw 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 yéen lay wayal ya Rasulallah waaw yaa jara màggal ay waay rawdu baa nga Madina bërki démb demoon na ca yonen ya Rasulallah ay yaa jara màggal xabru baa nga Madina waaw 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 yaay ma way yaa jara màggal ay yaa jara màggal waaw ke tëddi ca Madina moor waay yaa jara màggal def leen ni ma way yaa jara màggal yow Maam Maodo way na la waaw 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 yow laay wayal yaa Rasulallah yaa jara màggal na ñëpp way bu guddi jotee ma way yaa jara màggal may naa la samay nelaw man yaa jara màggal waa may naa la yaa jara màggal Allahu ya rabbi rabbi salliyan ala nuril bariyati tura sirri sirri.
Ndeysaan, jërëjëf El Hadj Sam Mboup. Li ma naan métier daal mook sax xamee yam su mokkee du la sonal.
Dëgg la de.
Ku dégg ni muy wooyee rek xam ne li muy def làmbatu ko. Yàlla Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Yàlla bàyyi la ak sam xel te saxal la ci bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ñu bëgg a ñëw tuuti nag ci waxtaan wi, El Hadj Sam Mboup. Sa diggante yonent bi, kañ la la tagg yonent bi, kañ nga ko tàmbali?
Ah, sallallahu alayhi wa sallam. Balaa loolu, gis nga boo ci nekkee tamit dëgg, dootoo namm dara. Boo ko sellalee gëm ko, dootoo namm dara. Te barke Seydil Hadj Malick, dama lay wax, boo ko taggee imaginer ko rek day ñëw. Moom de, maanaam day moom day ñëw. Day assister comme yow. Boo nee yaa Muhammad rek, mu wér la ni yow yaa Muhammad ji nga ji Alaaji Moor mi wax. Alxaaji Moor mi wax yaa Muhammad, yaa Muhammad tam ji dëgg la ci moom. Yonent bi day ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoola, billaahi day ñëw.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan, ba dikkaat ci laaj bi rek, ku ne xam ne ni yaa ngi tagg yonent bi. Li ma bëgg xam mooy sa tagg yonent bi, ndorteel gi kañ la?
Man damaa màgg rek tàmbalee tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Sans exception. Bi ma amee 5 ans, nekk xale bu ndaw, laa bëgg tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Terewul nag lu waay di jaar, lu mbiru ndaw bu ne jaar naa ci. Mbiru ndaw bu nekk jaar naa ci. Nekk ci daara ji. Waaye daal 97, bi Cheikh El Hadj Abdoul Aziz di door a génn àddina.
Radiyallahu anhu.
Tombeek su ma juumul du kenn génne woon na benn way tuddee ko way ci sëñ ba, way ko sëñ Babacar. Ma xool may jàng, ma mokkal kaset bi. Doon ci way 97 daal laa tàmbalee tagg yonent bi. Ci laa officialisé ni damay tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais min qablu loolu daan naa dem di way yonent bi. Waaye daal bi ma ci commencé génn nit ñi xam ma ci. 97 la boobu nag gën naa nekk ndaw, mais damaa daje ku ñuy nekk ndaw dajee loolu. Moo tax.
Kooku ko dajeel?
Cheikh Seydou Mahamadul Mansour borom daara ji.
Radiyallahu anhu. Seen diggante ak moom sax, parce que la moom laa bëggoon a tëjee, mais xam naa ne faaw ma dugg ndax dugal nga ma ci ba pare. Sa diggante kilifa googu.
Xam nga man bi may nekk ndaw, man wax naa la sama papa. Loolu nag bari na commentaire.
Waaw, jaaxal nañu bari.
Waa kër maam borom Touba la. Sëñ Sam Mbàkke la ma tudde. Waaye man alalu Seydil Hadj Malick laa.
Radiyallahu anhu.
Wax naa ba tàyyi ni bi Seydi Hadj Malick génnee àdduna, bi ñuy miraas alalu Alaaji Malick, dama cee bokk.
Ndeysaan.
Maa ngi nii nag, koy làqatu du ko wax.
Déedéet.
Moo ko waxu Yàllaa yam amul en tout cas.
Ndeysaan.
Alalu Cheikh El Hadj Malick laa, bi Alaaji Malick génnee àdduna dama bokk ci ñi ñu miraas. Man dañ maa miraasaale ndax alalu Alaaji Malick laa. Biñ ma miraasee, borom daara ji moo ma doon.
Yàlla Yàlla doole leeram.
Waaw, loolu rek mën nañ ci tënk nga xam sama digganteeg moom. Mooy alalu Alaaji Malick maamam laa. Ñu miraas alal ji. Moom man maay cëram.
Alalu Alaaji Malick bu demee ci borom daara ji mooy mbaat dellu na ca ndaa la.
Waaw.
Loolu moom kon duñ sori. Mais li ma bëgg a dikkaat mooy Sam, tagg yonent bi lan la la may?
Lu ne waxoon naa ko ndaw sax. Bokk na ci rek. Yéen nit ñi ñoo leen di woo. Te ku leen ci woo da ngeen ko da leen di fekk ci studio ba. Tagg yonent bi moo ma may ngeen soxla ma déplacé wu jóge seen studio ñëw ci kër gi. Loolu tagg yonent bi moom ko may. Xam nga woggu suuf bu daanoo ci kàmb tukkiwul daa ñibbi.
Daa ñibbi fa mu dëkk.
Waaw.
Ku ne xam sa diggante yonent bi. Keroog ba nga tiimee rawdu ba, lan la yëg, lan la Samba yëg?
Bi ma njëkkee dugg, bi ma njëkkee dem rawdu yonent bi, xaw ma lu ma wax.
Ndeysaan.
Waxuma sax, dañ maa génne.
Lu tax?
Loolu yaa na la Yàlla may nga dem màgg.
Allahumma amin, barke yonent bi.
Moo tax yéen ñuy tagg yonent bi, Yàlla na ngeen dem ba ci, Yàlla na ngeen dem tagg yonent. Mais sëñ bi loolu leneen la. Xool ki nga daan tagg di ko imaginer, maanaam
Ndeysaan.
kooku keneen la. Ngay tagg yonent bi. Yow xuma la dara, mais boo dajeek nit ci internet, Facebook, Yàlla dogal cofeel jóge ci moom jug jëm ci yow. Sa premier rencontre yéen ñaar doo wax.
Ndeysaan.
Ndax sa gént moo réalisé wu ki nga bëgg nga dajeel. Sagam nit nag la ko Yàlla defal ci biir nit.
Istamaak ngay tagg ki bind, ki tax ñu bind nit kooku. Bi ma njëkkee dem, xaw ma lu ma wax.
Ndeysaan.
Ndax li Yàlla dogal mooy dimanche laa fi jóge dem Màkk, dem jóge Sénégal dem Màkk, altine laa fa àgg.
Ndeysaan.
Bi ma àggee Madina, sama premier julli tisbaar ma jullee ko rawdu Yonent bi. Ma ne man est-ce que géntuma? Man ki ma doon tagg moo nekk ni waxuma.
Ndeysaan.
Ba tey waxuma. Ba tey ji waxuma.
Waxoo.
Dara. Ba ma fa delluwaatee kay laa négocier. Mais premier Sam Mboup face à face sans intermédiaire fii fa la Madina, waxuma.
Ndeysaan.
Te loolu nag ñi ma dalandool bari nañ de.
Waaw, bari na ci, parce que am na maa ngi ciy waxtaan ak Alhaji Cheikh Modou Mbuub rek, ma naa ma ba mu ko tiimee di ko joxar bi, dama faa jooy ba dan maa génne.
Dañ lay génne.
Parce que nee na ma li ma yëg bi ma duggee foofu atu mënu ma ko expliquer.
Xam nga Fadal, ñun ñiy tagg Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mënuñoo fay Yonent bi.
Déedéet.
Bu fekkoon ku ne da ngay dem gàmm da boo jugee way ba pare dagg sa benn baaraam ni addi Yonent bi, fayoo ko.
Déedéet.
Ndax da lay wér ni yow. Tey bu ma soxla woon 1000 nit, kër gi fees dell.
Da ko wóor.
Te diggante bi samay at mayuma lu ma ko fi liggéeyee.
Déedéet.
Du xam-xam. Aw ma bayre bu mën a liggéey nit ñi. Boobu ma leen woowee ñu ñëw. Kon ki tax su ma leen woowee ñu yàq seen nelaw ñëw, man aw ma fayam. Te mi ngi ñuy defal lu ne nag. Kooku boo fi bëggee nekk di ko waxtaane, ci moom rek la émission bi
ci moom la ñuy yem. Kon du ma guddal tey, dama bëgg ñuy variété. Bu ñu waxtaanee tuuti rek duggaat ci way yi. Am way woo xam ne nag man daf may daaneel, man la personne, muy Al Amin. Muy way woo xam ne saa bu ma wéetee moom laay seetaan, moom laay déglu, parce que dafa lu bari lu muy def ci man. Ma bëgg nga ñëwal ci Al Amin.
Maa ngi seeti boroom jaamano, ñu naan ma mi ngi Tiwaawan.
Seeti borom jamono, gañi naan ma ma nga Tiwaawan.
Bismillahi may bëgga way waay ji jar di way. Soo xamul ki may bëgga way mooy Amin ca Tiwaawan.
Bismillahi may bëgga way waa ji jar di way.
Man bëgg naa la yow ba.
Soo xamoon ki may bëgga way mooy Amin ca Tiwaawan.
Mawlaaya yaay shaykhun taqiyun wa aalimun wa anta xibrun najibin Amin ca Tiwaawan.
Bismillahi may bëgga way waa ji jar di way.
Ana ñi bëgg Sëñ Abdu?
Soo xamoon ki may bëgga way
Amin ca Tiwaawan. Sëñ Abdu huwa maadinal joodi wa manbaul xikam saahibul maarifi. Sëñ Abdu wuy ji na baayam.
Bismillahi may bëgga way waa ji jar di way.
Sëñ Abdu dem na.
Soo xamoon ki may bëgga way
Amin ja Sëñ Abdu siggil nga diine ji fii, yaa sagal tariqa, amoo morom Sénégal ak feneen ba Tiwaawan.
Tiwaawan. Bismillahi may bëgga way waa ji jar di
Ndeysaan. Eh, yow baay.
Xamoon ki may bëgga way
Ay Sëñ Abdu dundaloon na kër baayam, dundaloon na kër ma ki sagaloon tariixa bi tey mooy Amin ci Tiwaawan.
Bismillahi may bëgga way waa ji jar di
Ah,
xamoon
oh, way naa la Amin. Yow baatu kër gi yaa ko yoroon, baatu mbay si yaa ko yoroon, baatu réew mi yaa ko yoroon, yaay Amin ci Tiwaawan. Ay waay. Eh, yow baay bëgg way way leen.
Yow yaay amin ci kër Maodo, yaay amin ci kër Mbay Si, yaay amin ci diine ji, yaay sama amin ci Tiwaawan.
Bismillah, may bëgg a way waa ji jar di way.
Yow baay.
Amoon ki may bëgg a way Al Amin moom Tiwaawan.
Ëttu këri diine ji ku ci sañoon am ku mel ni yow baay. Yow baay Sëñ Babacar Sy ñu la tànnal amin ca Tiwaawan.
Ëttu këri diine ji ku ci sañoon am ku mel ni yow baay.
Ku mel ni yow baay Sëñ Babacar ñu la tànnal amin ca Tiwaawan.
Sy
Ndeysaan, ba tey li ma leen wax rek, yéen a ngi seen émission mag bii di Ndaanaan ci biir goxam. El Hadji Sam Mboup la. Dama naan dañ koy varier rek diggante ak waxtaan, wax ju du bari parce que way leen gën a bëgg tey. Sam, ku ne xam nag ni période bi daana fekk amoo jot. Nga ne ci programme yi ak yi nga xam ne mooy nga xam ne gàmmu yeeg yooyu. Ren mu tombeek balaa mu wàcc ci réew mi, ñu doxee dogal ne bu dara yëngu. El Hadji Sam, ci koor gi nan la koy dundee ak ni mu tàmmee période bi nga xam ne daana yëngu ci conférence yi?
Waa, xam nga nag man lii bokkuma ci ñu def problème. Li tax mooy man nii laa mos di dunde. Man matérielu jàmbur laa, mooy li ma la wax sànq. Matérielu jàmbur dafay toog këram, boroom soxla utiliser, pare yóbbu entretien, tëjaat magasin am. Man matérielu xalifa bi laa di Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane. Mu jël ma jox ma ay jarbaatam, Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour, Serigne Habib, di sama buntu nag ci kër Seydi Hadj Malick. Suñu waree dem, xalifa bi sant ko, mu sant ma, ñu àndandoo liggéey xadara bi jëm kanam. Ci loolu laay doxe. Mais nag di nga am tuuti ñeewante ci soppe yi nga xam ni ñoo la daan bége, ñoo la daan dim déglu, ñoo la daan taataan. Am na koo xam ni man rek maa ko teree nelaw. Du man nag, yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku boo toogee, bu toogee gisu la, waaw, dafay metti ci moom. Barki dem rek am na ko ma woo téléphone. Dafa ma ni allo, ma ni allo rek mu commencé jooy. Ma ni ko lan la? Mu ni ma maa ngi ñaan ci daraja yonent bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma corona bi Yàlla jële ko fi ci barke yonent bi ba ñu mën la gisaat nga tagg, ngay tagg yonent bi. Pour wax la ni kooku.
Boobu tax naa bu seetaanee Dakar Buzz xol bi seet.
Waaw, tey moom bu seetaanee Dakar Buzz xolam seet na, waaye pour wax la ni nit ñi ñoo sopp yonent bi. Ba tax na bu dee cadre boobu foofu rek ngay amee mettit, mooy sopp yi nga xam ni da nga leen daan bégal, tey ñu toog di la xaar, gisuñu la. Ñooñu itam, ñooñu rek nga yërëm. Bi ci desit mooy sa mbokk yi nekk ci biir ci diaspora bi, nga xam ni say soppe lañ waaye say mbokk lañ, ndax diaspora bi ku fa amul mag am nga fa rak, ku fa amul rakk am nga fa xarit. Te ñun li nu dal fii mooy xaaju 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 xaajaatu xaaju la dal, maanaam la dal foofu. Ñun li ñu dal nii, ñun li ñu dal nii mooy juróom-ñeenteelu xaaj bi. Tabaarakallah, moo tax sa xel du dal, doo nekk ci jàmm, doo nelaw, doo lekk ngir xalaat leen. Waaye nag borom bi subhaanahu wa taala am na solution.
Borom bi am na solution. Lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ne ci biir réew mi, ministre bi joxe ndigal ne neen toog seeni kër, tey takk masque, tey raxasu fu mu toll, ban sensibilité nga leen di def?
Maanaam man corona bi maa ngi koy gërëm di ko sant.
Ah, lu tax Sam corona bi la jël nit ñi nga bëgg ko gërëm?
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant.
Ah Sam, loolu di nga ma wax li tax nga gërëm ko.
Li tax mooy Waaw kay, li tax mooy li nu mënul woon suñu bopp, moom fexe na ba man loonu ko.
Mooy lan?
Waaw kay, bi ci njëkk mooy toogal sa kër. Da nga gis ku xëy dem kër, du génn ci mbedd mi, dox, xamul fu mu jëm, xamul fu mu jëm, day dox rek.
Corona toog la ndox.
Am naa sama benn xarit boo xam ne grand place la daan wër, am na jabar.
Ah, lu tax loolu?
Sama xarit la, jànkat la. Da daan xëy dem fii, xëy bu foofa tasee mu dem feneen, bu foofa tasee mu dem feneen, bu foofa tasee mu ba yëpp tas mu dem këram. Au lieu que mu satisfaire jabaram ci waxtaan, waxtaanal ko mbaa mu bégal ko mu reetaan, non non, day xool beneen xaritam mu woo ko téléphone.
Ah, boobu doo xam dëgg Yàlla.
Nii wax. Am na sama benn xarit boo xam ne waykat la, jàngkat la. Moom talul xasidaam yi, déedéet. Moom day xëy dem seeti benn xaritam. Bu fa jógee Dugg biir néegam, xam ne fi mu ne solution jeex na, amatul ko mun seet, mu jël téléphone am, day WhatsApp. Bu WhatsApp jeexee, ma nga dem feneen. Noonu la koy jàppe. Mais toogal sa kër. Tey toog nga sa kër.
Toog di am na tey jii.
Toogal, toog nga sa kër. Bi ci des mooy masque yi, man ni ma ko jàppee mooy ngir Yàlla téyel sa làmmiñ.
Ca.
Wala boo demee ba xam nga man kaana yu'min billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ngir Yàlla waxal yiw. Boo mënta wax yiw, ngir Yàlla noppil, takkal sa masque, déglul, noppil, waxal njariñ. Boo waxee njariñ ba njariñ la jeex, noppil. Léegi nag ku ñu noppiloo nga bañ. Te Sénégal mooy réew moo xam ni Fadal bu waxee njariñ, ñu commentaire ni jërëjëf. Bu waxee lu ma arrangé wul, ma saaga ko.
Waaw, bari na ci nag.
Déet, moo fi ne.
Waaw, bari na ci de.
Léegi nag ki daan saaga dina noppi. Fu muy waxe?
Fenn. Raxasu bi nag.
Am Amoo fa waxeti.
Raxasu bi.
Raxasu nag, yeneen bee ko njëkk a digle. Raxasu boo doon julli juróomi waxtu yi, di nga raxasu presque juróomi yoon ci, di nga raxasu juróomi yoon ci bis bi. Doo jàpp tisbaar.
Loolu de am na.
Doo jàpp timis. Tàkkusaan nag. Gee nag. Leen dong lañ ci yokk loo xam ne diine ji yokk ko ci woon. Mooy gel yi ak eau de javel bi. Te dañuy bañ mu jeex, ndax ci ngay fóot sa yére, ci ngay raxas say bool, doo set.
Ndeysaan, ba tey li ma leen wax rek, Alaaj Sam boobu la waxtaan ak way la, mais saa bu waxee nga am loo ci jàngaat. Kon masque yi dégg ngeen lim ci wunt. Ku mën ta wax lu baax, noppil.
Takkal sa masque. Noppil.
Ah, loolu mooy njëriñu masque yi.
Mooy njëriñu masque yi.
Ci diine.
Boo mun ta wax lu baax rek, noppil. Diine Yàllaa ko njëkk a organisé. Borom bi subhaanahu wa taala mu njëkk a organisé diine. Loolu nag ñu ñuy sant ñoom, sunu njëriñ la de, du seen njëriñ. Alxaaj Macky Sall sama xarit boobule, li mu sant nit ñi sunu njëriñ la, du seen njëriñ ñoom de, sunu njëriñ la, sunu njëriñ la ñun.
Ah, Macky Sall sa xarit la.
Sama xarit la, ndax moo yor sunu kaaraange, faaw nga xaritoog moom.
Waaw. Sa xarit xanaa du ngeen toog lu yàgg te déggante wu leen ko xanaa?
Waaw, ndax mi ngi nuy yee ci télé yi. Waaw, bi liy xew ba tey ba àjjuma bu jot mu wax, te bu waxee ba dugg rek nga xam ne njëriñ lay wax. Ah, bu la nee toogal sa kër, boo sobee ba génn, lii dalay dal la.
Luy dalee lu mu doon?
Corona. Bu la nee tëjal sa jàkk, nga dëgër bopp, ñàkk tëj sa jàkk, boo julli jee ba ñëw mu daal la.
Kon daal dafa mel ni kon tëjum jàkka yi Sam laaj Sam ànd na ci moom.
Man daal fi mu ne jàkkaak sama kër gii, su ma xamee ni bu ma ko tëjee am jàmm, tëj ko. Waxuma nag tëj jàkka farata la, waxuma du farata, dama ni sama kër gii moom maa ko moom. Bu ma xamee ni tëj ko farata la, bu ma ko tëjee wér, bu ma ko tëjee mucc, bu ma ko tëjee du ma am stress, dama koy tëj.
Yaa yooyu léegi sa xarit bi nga xam ne daawul toog nag moom, xanaa far na toog benn yoon.
Ah, bu toogul it day li mu nekk toog gën, ndax day xëy fëgg ma: "Sëñ bi, yaa ngi dégg, yore foofu 100 francs ma jënd seddoo am ko ma woo ko ankay am." Au lieu que mu génn, mais da koy yónnee.
Alors de moom toog a yam daanaka toog na.
Daanaka waaw.
Tey du ma ko téye ci ligne bi lu bari. Tey damay bëgg ñuy waxtaan di way, parce que xam naa ne ñi bari ñuy seetaan bëgg nañ waxtaan bi, xam dëgg-dëgg kan mooy El Hadj Sam. Mais li ñu gën a yitteel mooy way yi, parce que actuellement génnoo fenn. Nee nga télévision yi ñu ngi lay woo, génnoo télé bu ne woo na la. Mais man nag xam nga man moom damaa doy waar.
Aw rab nga.
Damaa aw rab la, damaa doy waar, parce que fa ma jaar sax ba ci su rakkus yeeg ba jëw ba ne la ci yéex wax loolu daf ñu da lay jaaxal, mais après laa la koy di expliquer.
Aw rab nga.
Du mooy teelu yàgg, damay bàyyi nga delluwaat ci way tuuti.
Sallu ala al-Mustafa ya kulla man sami'a. Sallu ala al-Mustafa ya kulla man sami'a.
Sallu ala Mustafa.
Ku ko bëgg ziyaar ji defal ni.
Ya kulla man sami'a. Sallu ala Mustafa.
Oh, waaw waaw.
Ya kulla man sami'a.
Muhammadu Rasulullah mashama maqsaduna waaw kala wala xalabo lakin li makkata min na turxaanu nujabo.
Sallu ala Mustafa.
Way.
Naa la way naa la daa way la ren yonen bi.
Sallu alal
Waaw, yaa
kulla man sami'a.
Loxo ma way yonen be. Ummil qura lastu
La ilaha illallah.
Sa istuqarribuni
Mamadu Ba.
Wa dam'u min farahin fi hijri sababu.
Sallu ala Mustafa.
Mustafa.
Ya kulla man sami'a.
Na na.
Sallu ala Mustafa.
Waaw.
Ya kulla man sami'a.
Muhammadu Rasulullah manat alayya bi waslin kal khayali mada yahuduni kullama استحضرت طلبه.
Sallu ala Mustafa.
Ana ñi ko bëgg?
Ya kulla man sami'a.
Ah, Fadal.
Sallu
alal
ala Mustafa ya
Muhammadu Rasulullah yawmal xiyaam ramu ñoo yow de soo ñëwul mu ñaaw. Nañu àndandoo Madina, waaw, dem ziyaare Baay Fatima. Nañu àndan, waaw. Ku bëgg a ànd ak man wax ko. Waaw waaw, dem. Guddi gi yaay boroome, nañu àndandoo Madina, waaw, dem ziyaare Baay Fatima. Ay waay, waaw waaw, ku bëgg a ànd ak man waxal lool. Tanti yaa ko warale, nañu àndandoo Madina, waaw, dem ziyaar Baay Fatima. Nañu àndandoo Madina, waaw, dem ziyaar Baay Fatima, waaw waaw waaw, yeneen.
Ndeysaan, jërëjëf El Hadji Sam. Ba tey li ma leen wax rek, maa ngi koy may képp kuy taalibe Cheikh loolu muy way. Waaye Sam, noo gisee émission bii di Ndaanaan ci biir goxam, nga xam ne dalay fekk ba sa biir kër tourné ak yow ngir ñi mën a El Hadji Sam gis ko?
Man daal, Alxaaji Fadal, man lu ñu jagleel yonent bi rek baax na, garaaw na. Lu ñu jagleel yonent bi rek baax na, garaaw. Am na nag solo, ndax am na ku mel ni man kenn xaw ma, nga jëli ko teg ko sur la planète internationale ba ñëpp gis ko. Tey loolu lu ama am solo la, lu baax la, lu ñu war a roy la itam. Waaye Alxaaji Fadal, xam naa yéen a ngi ci, waaye maa ngi leen di dénk rek li may dénk ku ma mës a waxal ci weer wi, mooy suñu télé yi ak suñu site internet yi, li ñuy may diine ci koor, nañu ci wut bis pàcc jox ko diine bu koor gi paasee.
Am na solo.
Boo gisee may rejeté yu bari, mooy ñun dañu jàpp ne rek suñu période koor lay doon ak àjjuma. Te itam loolu itam lu jar a bàyyi xel la, ndax réew mi bu nu bëggee mu dox, faaw nu bàyyi xel yonent bi alayhi salaatu Réew mi bu nu bëggee mu dox, faaw nu bàyyi xel suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo doon liggéeyal yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa
Te su ma la nee suñu jëwriñ yooyu mooy Cheikh El Hadj Malick, mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoom ñoo doon liggéey ba ñu tudd ba nekk ay xaadimu rasul. Xam nga xaadim fonction la. Waaw, xam nga xaadim fonction la. Ku nekk di ca liggéey ba tey nekk mbindaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ñooñu itam bu réew mi bëggee dox, danu leen ci boole, dana leen bàyyi xel. Yéen nag ñi ngi leen di suivre, ñi ngi gis ni aju ngeen ca, tege ngeen ca tànk yooyu. Yàlla bu leen cat topp.
Amiin.
Ci barke Yonent bi alayhi salaatu.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Foofu laa jaare sax di la wax ni yooyu ñu ngi lay gërëm, waaye balaa maa dem dangaa tudd léegi Serigne Touba, te ku ne xam ne léeg-léeg nga dugg ci tànt yëkkati ay xasida Serigne Touba. Mënumaa ñëw fii woy loola ba bàyyi te duma la laalooti xasida yi tuuti, doonte ñaari bayit la.
Balaa loolu, ñu lancé benn appel.
Wàcce, ñu ngi lay déglu.
Appel bi mooy ñun tiijaan yi nañu bàyyi ku tëb ñun dañoo dafa bañ Alaaj Malick.
Am na solo.
Ku liggéeyal yonent bi, wax ci moom lu ko kenn waxul, fexe ba jàkka yi di leer ak naasiril xaq bil xaq, fexe ba ku mu defar nga baax, fexe ba sàmm ay njabootam, di leen jàppaloo, di leen juliloo, xamloo leen Yàlla, xamloo leen kane Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jullit munul comprendre, man munuma comprendre ne kooku jullit dina ko bañ.
Déedéet.
Ku toll ni maam Borom Touba, liggéeyal Yàlla, julli jullee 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 julli ba xam ni ba addina bi, maanaam néeg yeeg mbedd yi satisfaire ko, mu dem ci géej gi sànni fa deram. Tiijaan bu ñu la bañ la ko waxul dëgg. Nañu bàyyi nit ñi ñu féex. Maam Cheikh Al Hadj Malick kenn du ko bañ.
Déedéet.
Maam Cheikh Ahmadou Bamba kenn du ko bañ.
Déedéet.
Ndax ñoom ay jëwriñ lañu woon ci réew mi, ñu liggéeyal seen borom. Mais nanu bàyyi ku tëb ñu ni dafa bañ diw, ku wax ñu ni diw lay ga. Amuñu jotam. Jullit amul droit gaaru wàlli jullit. Loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Suñu réew mi nag loolu moo ko yàq. Suñu réew mi, sëñ Abdoul Aziz Al Amin waxoon na, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na ni guerre civile bu doon dekkiwaat tariixa yee koy indi. Te man loolu gëm naa ko. Man loolu gëm naa ko. Ndax kenn ku ci nekk da ngay duufal ka nga am, te bala ngaa kontaan blessé conscience su nit.
Amul njëriñ.
Loolu nag bu ñu demee ba àddina boobu ñu toll fa, dañuy xool ban Sénégal la ñu nekk. Dañuy xool ñun ban diine la ñu gëm. Par exemple tey Fadal mi ngi bokk ci tariqa Tijaan, mais jàpp na ni pour mu waxtaanee sëñ Touba ba ay njabootam bég, faaw mu blessé conscience ñi gëm Alaaj Malick. Tey Samb kër Alaaj Malick la bokk, mais pour mu waxtaane Alaaj Malick ba nit ñi bég, jàpp na ni faw mu blessé conscience waa kër Maam Borom Touba. Amul njëriñ. Tariqa yi du ñu ay adversaire, sëriñ si du ñu ay mbëru làmb, ay kilifa diine lañu. Duñ ay roi des arènes. Bu ñuy nekk roi des arènes, roi des arènes yonent bi la ñuy doon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mooy ñi nga xam ni ñoo dugg ci géeju pétrole xuus ko, seen yére ya ñu soloon taqul tilimul. Ñu sew ñi nag ñoo dese yu sew yi. Waaw, ñu sew ñi ñoo dese yu sew yi, mais yi ci des amul njëriñ.
Yi ci des amul njëriñ. Dégg ngeen li mu wax, kenn ku ci ne rek am na loo ci war a jàngee. Maanaam réew mi ñoo ko bokk, te toujours dama indi rek la sëñ Fall doon wax. Dafa jekki-jekki ne maay Sénégal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sëñ Bambaay sama baay, El Hadj Malick sama nijaay, kon maay Sénégal. Ne ku nekk jël lim ci war a jël rek.
Bàyyi nga ne am na lu sëñ Fall wax loo xam ne bu ko waxoon ci jamono internet gi, dañ naan gëmul papaam.
Lu mu waxoon?
Waxoon na ni sëñ Tuubaa bu soxlaa Yàlla, day jóg julli ak a werd ak a naafila pour Yàlla fekk si ko. Man bu ma soxlaa Yàlla dama naan galas Yàlla wuy si ma. Barke Seydil Xaaji Malick mi ma gëm, bis bu demoon Dakar Buzz jamono yi waqu, dañ naan gëmul papaam, dafa weddi papaam. Réew mi la kenn mënut a comprendre.
Réew mi naqare waxee.
Réew mi metti.
Réew mi
loo wax ñu ni da ngay gaaruwal wala la.
Réew mi naqare waxee. El Hadj Samb kii nga maag moom waxtaan ak way la. Léegi damay daal di jaare foofu rek tàggoo, bàyyi ko mu tàggoo, ñu tëjee ko ay way nag. Yaa xam way woo koy tëjee, mais damay tàggoo bala nga bàyyi la nga tàggoo, ma tàggoo, après nga tëjee ko way.
Maa ngi gërëm ñëpp. Tàggoo bi mooy gërëm ñëpp. Jiital ci xalifa bi, xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Gërëm sunu Serigne, Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour, Serigne Habib, soxna Umul Xayri, soxna Umu Kalsum, soxna Safiyatu Si, soxna Fat Diagne Si, waaye gërëm soxna Kantoom Si bu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Gërëm njabootu Alaaji Malick gi, ñaanal leen yal na Yàlla yokk leen dëgëral, ñaan yal na Yàlla yokk leen sàmm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gërëm nag mboolem ëttu këru diine ji. Dama bëgg ñuy dañ damay dégg ñu naan ëttu këru diine yi, waaye diine benn rek la. Diine benn rek la, inna diina inda Allahi al islam. Kon booy waxati da nga naan ëttu këru diine ji. Gërëm ëttu këru diine ji, mboolem Appartement bu ne ci biir kër gi. Fa nga ne maa ngi lay gërëm ndax man alalu ñëpp laa.
Ndeysaan.
Man Alaaji Saam aw moom noonu, man ñëpp ma bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, man ñëpp ma bëgg. Man soo bëggee bañ sax da ngay mujj bañ gi day soppali ko cofeel, man ñëpp ma bëgg.
Ndeysaan.
Ndax par force ma satisfaire la.
Ndeysaan.
Boo bëgg la boo man daal soo bëggee bëgg yonent bi faa nga xaritoog man, ndax dinaa fexe ba nga bëgg ko.
Ndeysaan.
Loolu mooy sama yitte.
Loolu lu nu mën a seede la parce que saa bu woyee ak tarix boo mën a bokk di nga am loo yëg, donte doo kombu tijaan di nga am loo yëg, Yàlla ko defal loolu. Lii mooy seen émission Ndaanaan ci biir goxam, ñu seet si woon Alaaji Sam Mboup. Di gërëm nag ñi ma àndal, cadreur bi Malick la ak Omar ak Hamza, ñoom la àndal.
Mais nag ma gërëm ñi ma àndal man tam.
Waa ca gërëmal ba pare.
Ñi nga xam ni Sénégal maa fi da mënuma waat ni maa fi dàq way, waaye mën naa waat ni maa fi dàq ay awkat.
Loolu de am na.
Xale yi boo leen dégloo xam ni ñi ngi ci yoon bi. Alxaaji Moor, tabaarakallaahu, taal teraanga. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko sàmm. Alxaaji Maam Moodu, ñi nga gis ñëpp samay rakk lañ, ñi may aw.
Ndeysaan.
Ñi ñëpp samay rakk lañ, ñoo bokk lépp. Tabaarakallaahu, Alxaaji Moor, Alxaaji Maam Moodu, Alxaaji Moussa Gisee Makka Njaay, tabaarakallaahu, Alxaaji Maas Aan, tabaarakallaahu, bégg leen. Gërëm nag fi nga xam ni yëpp fa la affaire bi war a dem. Ndax Dakar Buzz, maa ngi ñaan Yàlla bu ngeen dañ dem Buzz.
Amiin.
Ñi leen di suivre YouTube, maa ngi leen di gërëm.
Amiin.
Ñi leen di suivre Twitter, maa ngi leen di gërëm.
Amiin.
Ñi leen di suivre Instagram, maa ngi leen di gërëm. Ñi leen di suivre Facebook bi, maa ngi leen di gërëm. Xanaa xam naa àdduna.
Xanaa
Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu la tàggatoo ba tey, ma eggale yi ma doon wax rek. Maa ngi gërëm Malick ci cadreur bi ak Omar Sylla ak Hamza, ak di gërëm nag Mor ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ci yëf yi ba mu toll fii. Di la gërëm nag parce que wax dëgg Yàlla gis na ni ba koor gi tàmbalee ba léegi gisuñu la fenn. Bi may ñëw sànq dégg nga ma ñu bari contacté na la pour jéem a def yow émission nga gàntal, waaye man su ma jaar ci rakku si wiir yi ba jàpp la door laa mën a utiliser te dara war lu ko doon lu yonent bi. Lii mooy seen émission Ndaanaan ci biir goxam. Di ci gërëm nag Mariam Diallo nekk ba Italie, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu képp koo xam ne taaliba Cheikh nga rek, di wax xaar leen ma Ndaanaan ci biir goxam, maa ngi ñëw indi leen ñi ngeen bëgg. Saam ko ñu tëjee koy way.
Yarjo yarjo Maodo ne yarjo min Allahi awnan gayra muttasimi.
Yarjo.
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 Yarjo min Allahi awnan gayra.
وزن العداني هناك أسيرا.
وزن العداني هناك أسيرا.
أسير مع الأبرار حين أسير، وزن العداني هناك أسيرا. أبرار حين أسير، لا إله إلا الله. وزن عداني هنا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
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 سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله.
سبحان الله
والحمد لله،
لا إله إلا الله.
سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله. سبحان الله.
والحمد لله.
Waaw waaw, laay. Allahu ku koy weetal mu weetal la saa su ne. Ani farlu tey weetal borom dun bi rabbana.
Allahu ku koy weetal
mu weetal la saa su ne. Nani farlu tey weetal
borom dun bi rabbana.
فبايع الكرام الأنصار العقبات ربي أسبل عليهم وابل الكرم ويرجو يرجو يرجو من الله عونا. Aywa def leen ni yarjo yarjo min Allahi awnan xayra muttasim. Yarjo yarjo
min Allahi
awnan xayra muttasim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,